Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh, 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 oh. Kooru
Alhamdulillahi rabbil alamin. Weeru ngëneel arrivé na, weeru promotion musulman yi arrivé na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngëneel yi Yàlla def ci weer wii, bis bu ko musulman yi xamul dëgg, dinañu fonk weeru koor. Yow weer woo xam ne saa bu arrivé tëj nañu safara, tijji àjjana, wàññi nañu bàkkaar yi di bi tiyaaba yi di yokk. Boo defoon benn tiyaaba 100 lan la koy defal. Weer wee yegg nga gis ku nekk di gën a nekk ca la la gën a neex, ba weer bi na fes dem, ku nekk di rëcc. Lu mel ni lu gën a rakkaay.
Li ngeen di def nii tooñ la. Sama chaise yi dama koy liggéeyee.
Waaw,
Ku toog ci chaise ba géej toog mën nga koo dugal. Bu ko sàccee di ngeen ma fay de.
bul ak waaw, bul accusé.
De accusé wu ma, accusé wu ma, asalaamaaleykum, accusé.
Waaw, da ngay nuyoo nag Moustapha. Bala ngaa accusé laajteel.
Te dama leen di wax rek.
Waaye accusé laajteel.
Accusé wu ma la, damaa wax rek.
Ah Moustapha, koor gi moom teel naa métti di.
Xuloo ma de, xuloo ma de. Xuloo ma de, wallaahi xuloo ma, damay prévenir rek.
Waaw, koor gi daa teel a fi ne nii nag moom.
Déedéet.
Bu yeboo nu defal xol yi rek. Weer wee ko laaj.
Waaw, jar na ko, jar na ko de, jar na ko de.
Xam nga ñàkk lekk ñàkk naan daa métti.
Waaw, ba pare di tooñ tax das jee gën a méttee.
Waa kay,
Chaise yi dama koy luyee, dama ci liggéey xaalis.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Buñ ci toogee ci mbedd bi nan ko dugal. Ah, looloo gën a rafet. Soxla woon naa la ci weer bi ñu jublu.
Mhm
Ñu ngi ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
mhm mhm mhm
Kër gi bañ am benn coow. Li ma bëggoon nag mooy ñu waxtaane koor gi.
mhm
Ndax kër gi lii ma fi gis nii, bu ma jëlul sama prévention ci koor gi dinaa musiba dina am, kenn du fi woor woor bu mu baax. Yaa ngi may dégg?
mhm
Li ma bëgg mooy jeeg ñi ne ci kër gi, ku ne xam lan mooy sa warugar ci weeru koor gi nga koy def. Benn mooy ku julli dee su ko woo kenn fii ci kër gi naan la kaay julli, ndax ku woor di nga julli.
mhm.
Ñaareel bi mooy mayuma kenn bañ a woor ne ci kër gi di mbaxalak di togge ay soos ak di def yeneen. Yaa ngi may dégg? Ay doxaanan yi ñuy def di xale yi góor yi di dugg di génn kër gi, c'est interdit. Waaw, te pour sax ma mën a àggale wax ji sax pour bu gën a leer, dama nga wool ma waa kër gi yëpp ñu ñëw.
Moustapha, yow tënk nga ñu te koor gi commencé gu.
Tënkuma leen de, koor gee leen tënk. Man du ma jox responsabilité kër, may bàyyi kër gi ku di ñuy jaabaa jonge, du ma ko def.
Kaaw kaaw.
Ah,
Waaw, baal leen ma waay, nga woo ñi ci biir ñëpp nañ génn wuy si.
man jàmm la rek.
Waaw, jàmm la, wool ñëpp mba numbeeg na ñëpp génn.
Hey, numbe coor ñëw leen ngeen wuy kër.
Wëlbatikul ni ñu li may wax ñëpp dégg ko benn yoon.
Waaw.
Na ngeen def?
Waaw, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp, te it di leen baalu àq,
Barikalla dafa am. Waaw, baal nañ. Alhamdulillah.
di leen siyaar ci weeru koor gi ñu nekk, te di leen ci ndokkeel.
Waaw waaw.
Oote bi nag oote jàmm la. Oote dëkkandoo la it, ndax ay nit bu ñu dëkkee bu weer wu mel nii jotee nan war a baalante ak ku ne wax li nga xamante ni mooy sa xalaat ci weer wi. Bi ci njëkk mooy ci yow mi laay commencé.
Kay.
Yow mi kii Awa Yombe xaw ma noo tudd.
Ah waaw.
Ci weeru koor lanu ne. Benn sa xarit yi di fi ñëw ngeen di mbaxal di bëccëg ak di ataaye dafay dakk ci weeru.
D'accord. C'est ça.
Beneen bi ci topp sa col ko ku bon gi nanga ko arrêté ba weeru koor gi jeex.
C'est ça.
Góor ñi nga xamante ne dañuy faraj faraj mel ne kuy fayu dem ak dugg dem ak dugg na arrêté, ndax na kër gi sama responsabilité la nekk.
Dëgg la.
Kon tak bu fi koor gi amee sama responsabilité dama ko war a jël, dama ko war a jële.
Gonga tigi kay.
Waaw. Bi may kii mooy togg mi laa bëggoon ñu waxtaanee.
Loolu waaw.
Comme koor la nan ay loo togg gi ay jeega fi ne ku ne mën ngaa togg. Ñuy togg bu kii toggee ñaari fan, kii togg ñaari fan, kii togg ñaari fan, kii togg ñaari fan. Bu ko defee kër gi bu nuy lekk nu népp nu ataabale lekk ci jàmm ak salaam. Auzu billahi mina seytaani rajim.
Yaa ngi ci kaw ñi ñee, yaa ngi ci kaw ñi.
Ci ay nit ngay jaar de, ci ay nit ngay jaar de.
Booy ñëwal.
Yow bul daanu sama kaw yow tamit.
Wopp mooy war tan. Ñëwal booy ñëw ngay xam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jàllal nii nga dem, nga mel ni kuy jéggi ay pax.
Man nga yem fii rek, man nga yem fii rek, man nga yem fii, jarul uufu.
Tafa ki for na de.
Ah wallaay bii kay moom xam naa ne moom koor gi boo xiifee dafay gën a xisaw.
Ah bii kay.
Boo koor gi bu ko bii dañ ciy wax, bii dañ ciy wax.
Ah waa léegi Tafa ni wax la. Ah di wax.
Kii moom kooram gi da koy arrêté wala ma seet nu ma ko def.
Waaw waaw. Ah waaw. Ah waaw.
Ana njànku.
Ñaa ko mi ngi ci biir.
Oyal ma njànku mu ñëw. Yéen ma teg leen seeni place, dégg nga? Ay loo bi nan ko def, kii togg suba, kii togg, kii togg, ay jeega fi ne. Bu ko defee bu dog jotee ñun ñëpp nu nekk ci kër gi def loo lu gën a rafet. Ñun ñëpp ñu añandoo, ñu ndogoondoo, ku nekk ndogu sa ndogu mu gën a rafet. Yéen a ngi dégg? Ana njànku fu mu toll?
Mën a woote trop. Ñu noonu di ñëw. Man ngeen woote trop yéen. Ah.
Ah waxal rek ñan ko kay jarul sax waxal yéen.
Xanaa xoolee.
Dul.
Ku baax.
Ah yow jotaay bi la ko wala.
Jataay man maa ko woote.
Wala ah da ngeen toog ba heure bu leen neex ngeen def seen leñoo dama woo daal.
Dan la woo ñu ne nekkoo fi.
Yéen la ngeen bëgg a jàpp ci kër
Nit lan la jàppe? Nit lan la jàppe?
si ngeen woote ñi ko dee ma woo.
Woo nan la, yaa nekkuloon fi, da ngaa dox yoon sa soxla.
Bàyyi fen boo woo ma.
Jërëjëf, jërëjëf. Man toppee ma la dara, jërëjëf.
Wala
Yéen ñett ñi laay waxal. Koor gi na ngeen ko woor ci ni ko Yàlla bëggee.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Te seen coow yu bëre yeeg seen histoire yu bëre yeeg coow lu bëri li attanuñ ko ci weeru koor. Ñaari fan nag laa leen may. Bu ma gisee benn désordre di ngeen dem ci internat kii gi. Ngeen toog fa ba koor gi jeex ngeen ñëw ndax ñu am jàmm.
Sa koor lay yóbbu leen. Sa koor konkiyaar lay yóbbu leen.
Waa kay sa muutu gi ngay mucc ci koor gi na nga ko téye yow.
Dugalal si biir tubay.
Yaa ngi dégg li may wax?
Dugal.
Mënoo ko, dinaa woo police ñu tëjal ma la ba koor gi jeex, mandat dépôt ba koor gi jeex nga doog a génnaat.
Man damaa jébbalu.
Waaw, xaw ma da nga jébbalu, xaw ma da nga ruuru.
Sëñ bi moo wax bàyyi ba affaire jàll.
Dégg nga ni ma ko waxee?
Sëñ bi xamoo ko.
Xaw ma kenn man, koor gi laa xam.
Sëñ bi sëy moo wax bàyyi ba affaire jàll.
Kii moom mën a ñeme Yàlla.
Damaa jébbalu de.
day fen gisu ko sax.
Du dëgg, du dëgg. Yow nag comme ni yow xam naa ni moom koor gi moom yow moom doo Yàlla tegu la ko koor moom doo ko def.
Jërëjëf Moustapha, wax ji rafet na.
Ah ay nag nga may ñu jàmm ci kër gi rek ak salaam ñu nekk jàmm, dégg nga? Ah kay jiw.
Sama problème
Jërëjëf, wax ji rafet na. Li nga wax lépp dégg nañ te dinañ ko jëfee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ah kay jërëjëf gaay.
Léegi nag ay waxam moom xam nga lan la.
ah waaw mooy sama fooy faral rek.
Yooyu déedéet.
Booy xam nga yaa ngi commencé désordre. Yaa ngi commencé désordre, koor gi demagul fenn.
Yedduma la léegi, yedduma la léegi.
Léegi li mu wax moom nan ko jëfee rek.
Waa kay.
Ay loo bi nan ko na ne. Ki ne bu ayee jox kii mu ayee, kii bu ayee jox kii mu ayee, c'est tout.
Waaw waaw.
Loolooy kooru ren gi. Jàmm lan woote, paix lan woote. Ku ci mën a woy woy, ku ci mënta woy dem sa yoon, c'est fini, jeex na.
Génn, da ngay génn, da ngay génn. Kër gi sama responsabilité la ne.
Waaw.
Jeex.
Waaw man nag su ma déggee seen wax mooy am na yi nga wax yëpp validé naa ko.
Waaw.
Boy yi bay gees yi yëpp normal, kër gi juboo yëpp validé naa. Kon côté ay loo man musu.
Ah yow tamit kii yow lii lan la?
Barki Rasulullah.
Sama njogaan de.
Fan ngay njoogaane?
Waaw.
Kooru ren gi.
Ren gi de musuñoo woor woor bu méttee nii.
Ma tafa man demee waxal pour wax boy kii mooy man musuma def ay aydo pour sama jabar lekka di déedéet.
Waaw. Ah.
Te naka naa fii ak yéen musuma tam liy joxe dépasse.
Léegi loo bëgg yow?
Léegi man li mu bugg mooy yéen bàyyi ma rax man ak Soda ñuy togga suñu bopp, ñu ber suñu bopp. Loolu laay soxla.
Xoola loolu boo ko waxul man mii maa koy wax. Na sama tante di togg ak Fatou Kiné, ñoom ñaar ñii dañuy togg. Ñii bëgguñu seen lekk, ñoom dañoo siis.
Kenn ay waa baax kenn laaju la.
Ñoom ñoo bëggul ak bokk ak nit ñi. Bu ñu waxee dañuy bokk ak nit ñi ndog ñu ne ay damay ber sama woor damay lii.
Wax dëgg Yàlla wax na dëgg loolu rafetul.
Na sama tante togg ak tante aw.
Jërëjëf.
Waaw, comme berberloo am na.
Ñoom gañaar kese lañ togg.
Man damay ber.
Nekk ci kër gi di woote bañ a togg.
Da ngay ber yow it.
Damay ber.
Ah.
Waaw, parce que moom dañuy mun a ànd mënunoo ànd ku ne dem sa yoon.
Waa léegi comme xam nga mag.
Waaw, man damay ber sama njëlu bopp. C'est tout.
Ah baax na.
Parce que yow li ngay woote, yow nit ñi di woote jàmm ngay woote ay.
Kii waa kii.
Man wulaw ma di.
Waaw, beru.
Wulaw ma di.
Waaw, man waxuma da ngay
Wuy ma
Man wulaw ma di.
xuloo, jeex na.
beru leen seen beru ku ne na beru yéen am ngeen ci droit.
Waaw.
Jeex na.
Ok ok waaw ñoo ñu tey day belu.
Man dina
Ñun ñett kese dañuy ber suñu
yéen ñett ngeen di beru.
Waaw.
waaw.
Beru leen.
Ko affaire ñu xës naa ñaaw na ñaaw rek.
Na
Kese.
Ah.
déedéet ñaawul sax.
Ay lii ñaaw la de.
Ñaaw.
Lii ñaaw la de. Ñaaw la de.
Ku ne waaw ñun kese ñun ñett.
Ñaaw xës naa ñaaw. Léegi nag comme daa ñaaw moom commencé na nii lu xuuti ñaaw ba weer kóol bi jeex tàkk ba xam kenn ku nekk xam ka may bàyyam ci kër gi.
Jeex na.
Ah, loolu ngeen gis.
Waaw, comme ay beru am na ci kon bu kenn lijjanti kenn.
Kese. Ñaaw.
Kon jeex na.
Xam nga lan laa la bëgg.
Déedéet, comme ay beru am na ci moom bu kenn lijjanti kenn.
Dañuy beru dañ lay lijjanti.
Ah, dangay beru danga may lijjanti.
Man sama ay yow laa koy jox nga may coggal ci kër gi.
Bu ma lijjanti yow. Pour lan? Dama sa lan laa.
Moustapha, kër gi daal li ma gis mooy guerre la nu woote, nun dund ak moom ci koor.
Yow neex na de.
Dërëm.
Aywa aywa da leen
C'est tout, jeex na.
Dërëm dërëm
guerre.
Comme ne nañ ko gis
dërëm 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 nañu waxtaan.
La guerre c'est la guerre. Ma xoj.
lu tax ngeen bëgg guerre?
Nañu waxtaan, guerre amul fii. Affaire de ber ay affaire de lii kenn ku ci nekk yaa xool sa circonstance. Man sama circonstance mooy man ak Soda kese la.
Waaw baax na.
May leen ma mu beru. Loolu xuloowu ma xeexuma.
Da beru leen.
Kenn xuloowul xeexul.
Amul xuloo amul xeex.
Beru leen.
Amul sax.
Ey neen la wala nag.
Njaa jeex na.
Kaaw kaaw.
Jeex na.
Waaw papa.
Jeex na.
Man ñaaw. Mënu warkat yi ngeen
Uy.
Man wa yow xam du fi see merde.
doon. Ñaaw. Yow.
Xam nga soo sama daal ni.
Yow yaay nekk sama papa.
Man beruma.
Ki ne yéen a ngi man maa ngi nga ni
Mënu
Ah may beru kay lu say
maa ngi ci biir.
Ah
nii kese do.
Waaw. Waaw.
ni nga koy def. Yow yaay nekk sama papa.
Eh.
Dégg nga.
Waaw.
Ñu beru ñëpp dañuy.
Mënu ñu mel mënu ne. Waaw mooy nekk sa jabar.
Eh.
Way
Dama lay ñuus ci nga may mën demee sa jabar.
yow man yow.
Damay góor Yàlla nga ay mën demee sa jabar.
Waaw mooy sa yaay mooy sa yaay. Xam nga numbe xam nga numbe jigéen la.
Waa jaw.
Mooy sa yaay.
Waaw.
Wax na ko
Waaw baax na jërëjëf jërëjëf
Taxaw ma foofu da nga ay mën demee ma xoj.
Yow yaay accepté loole.
waaw ça va ça va.
bàyyi mu sedd rek bàyyi mu sedd rek déedéet yow tur bee tax ñu lay kii rek waaye loolu garaawul.
Damay bàyyi mu sedd. La moo tax ñu may traité jigéen. Mbay.
Ah ma ne awa xuloo jaru ko comme yow Yàlla def na amoo ku la nekkal te ma ne aw ma ku ma nekkal toogal rek nu bokk àdduna amul solo
Yabaate ngeen trop. Koor gi moom kenn waxul jàmm. Koor gi.
Kay joxe dépense chaque jour.
amul problème amul problème loolu mën naa ko loolu mën naa ko bu koor gi jeexee ñu def lan daan def rek àdduna yàggul.
Mën naa laa togg, mën naa laa toggal kay.
Àngu nga lu araam.
Bu koor gi jeexee.
Lan laa araam lekk dafa araam toggal la lekk nga lekk.
Xëdd ba nag dañoo ko fàttali xëdd yi. Loolu du ay ndamba yu saf yoo xam ne.
Déedéet déet ku ne
Déet.
Laa
Ndambe.
kan mooy lekk ndambe yow ñu jox la
Ndambe ak xëdd.
ya
ndambe yow maa ngi ca biir
Laa ilaha illallah.
eh
Bis boo juumee ba génn di dem ci marché bi di jënd ñebbe.
man ngeen dem maa ngay dem.
Nem ki ne mu ndaw ñu jàllaale ma yónni la man.
Ñebbe bu mu dugg ci kër gi. Yow ak ñebbe yow.
Eh foo yónni xale bi yow ki ne mu ndaw kaay ma yónni la.
Yow dinañ la bàyyi yow di la libéré ñebbe.
Papa toogal toogal papa.
Mbay maa ngi ci biir ma.
Yaay xaw na li. Xool wala ñuus na nga ma yaay xamante ne ma xoj.
Mu ne eh kaay déglu fi li ma lay wax déglu fi li may wax yow su ñàkk fula dañoo woor ba ngoon te duñ lekk.
Ñun ñett nañ leen ber suñu ndogu bopp. Ah léegi nag
Ah ah ñaata nga
waaw
waaw.
ñun daal ñun leen ber suñu ndogu bopp comme ñëpp.
Bel bi day ànd ak bel bi day ànd ak yow waaw Yàlla baax.
Loolu garaawul, Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na, dinañ ko gérer.
Ah daa ko yow xam nga looy toog ata toog dama daa.
Waaw. Togg ma fi de. Ñun ñooy defal suñu ndogu bopp, ndogu suñu ndogu ay togg.
Ah yaay sama yaay.
Ba yow nga yaay sama yaay.
Kontaan sama yaay jox ma de.
Dama la xas kaas ak yooyu yëpp nga dele sa table teel dele sa table loolu da dama acci mun fu ku xës naa ay ku xës naa ñaaw kay ñaaw na rek.
Yow rek woor nga yow. Woor nga yow.
Woor nga laa.
Ah.
Waaw.
Yow mënoo bàyyi di ma laaj la.
Ah.
Di ma bàyyi di ma laaj la.
Damay laaj rek.
Waaw, wala nga yaakaar ma alimentaire man la ñànku. Man la ñànku ñànku.
Ah.
Xamoo ma.
Baax na.
Ñànku.
Woor nga rek laa.
Moom laa ñànku du woon.
Yow wooroo looy dressé table?
Ah, loo koy loo kool ñëpp noonu la ñuy def de.
Ku woor lii.
Ndogu bokkut ak kool, ndogu bokkut ak kool dala. Dog ak kool moo bokk, waaye ndogu bokkut ak kool dala. Ndogu lekk la lekk. Te bàyyi looy lu ne nii nga di ko laaj. Yow kese yaa may laaj ndax wool naa demal. Yow da ngay wool di gën a ñaaw. Waaye sa xol bi moom lefetul moom. Lu yow fekk lu sa kanam gi nu mel noonu, sa xol bi mel moom kay safala nga jëm.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Oh, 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 oh.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.